Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné, Daaru Maam Omar da liggéey.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi waa TV KBN. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, muy TV Xalifa Mamadou Bassir, di rafetlu seen taxawaay ak liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey ci kër Mawlaay Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ñu ngi leen ci nuyu bu baax a baax, di leen ci jaajëfal, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan site bi yëpp, di leen siyaar bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu sëñ bi nga xam ne tamit moo ñu interviewé nii, di sëñ Mamadou Kassim Ndaw ibnu Seydi Mamadou Tahir rahmatullahi alayhi. Ñu ngi lay nuyu yow tamit baax. Sëñ bi, ñu gannaaw bu ñu la fayee nuyoo, question boobu nga ñu laaj, xam naa dinañ ci jéem a tontu rek. Waaw, Ndemeen moom ak Kër Mandiaye, wax dëgg Yàlla, Kër Mandiaye moom naka jekk moom toolam Ndemeen toolam la, ndax daan nañ fa ñëw ñun bi ñuy nekk xale, nga xam ne boobu omat la ñu mënoon, omat fas. Boobu ba léegi nag dañu di ci ñëw. Toolu Ndemeen, yaakaar naa ci àllu Ndemeen bi digg yiñ ko bay yëpp bëri na. Boo xoolee am nay jamono côté buubu dem lañ ko daan bayee. Ba jamono jooja yàgg na daal. Am na maa ngi seetlu benn 505 boo xam ne sëñ bi bi mu ko jëndee, muy wax ne oto bii de, tool bii ginnaaw Yàlla ci lañ ko jëndee. Ñu ci daan ñëw bu fekkee ci yu baaree bari ci jamono jooju booba suñ ko daan wootee. Am na suñu wayjur bu ñuy wax Abdou Fatou Ndiaye, nga xam ne muqaddam la woon ci sëriñ bi. Boobu daan na ci def jéego yu am solo, ndax buñ ko woote waan fas lay yónnee, bind ay leetar jox ko suñ benn mag bu ñuy wax Tayib Ndiaye, mooy war fas yi dawal dem ay Kër Njaga, diggante Càng, Kër Jibeel, Seenaala, Lewe, dem ba daan yenn saa yi dana dem sax ba Kasaas di ko fa yëgle. Mu amoon ci taxawaay bu am solo, muy Baye Abdou, nga xam ne bis bu jotaan day woo waa dëkk bi yëpp, góor ak jigéen, génnee leen kenn ku ne li mu am ci kemb, ñu génnee indi. Bu ñëwee jiw woowu moom lañ daan ji, jiwu sëñ bi indi sax dañ koy jox mu delloo jaar. Ak suñ mbokk waa kër Alaaji Limaan yi demee nag di ko wër yëpp, ay kër Jéeri, buubu dem jam wili, fu mel ni Kësëñ Amadou ba Caare, kër Njaga, kër Alaaji Mor Hawa, fu mel ni Kasaas ba ca màkk kër Abdou Xàcc gee sax am na ñu fa daan jógee, suñ baay Baabu Diouf bi dëkkoon Càng kër Jibel, ñoom ñëpp dañ daan ñëw. Mu nekk tool boo xam ne ci jamono boobu buñ daan ñëw, ñenn ñi dañuy dox, ñenn ñi jiital seen peeri nag. Ndeysaan, fi mu ne ñu dem ba macha Allah, buñ ko wootee ay oto mooy yëpp nit ñi, daanaka kenn du dox. Lu nit foo mënti jógee, lu mu sori sori rek ak lu mu jege jege rek, oto moo lay indi. Mu nekk tool boo xam ne wax dëgg fa Yàlla, yaakaar naa ne taarix am na taarix daal. Waaw, tool boo xam ne it ku ne xam na sëñ bi fonk gi mu ko fonk, ba tax na wax dëgg Yàlla maa ngi profité waale tamit foofu di ci ñaax mbooleem ñi nga xam ne nii ñu ngi safoo Daaru Salaam rek, ñu jël tool bi gën ko fonkaat, surtout ndaw ñi, ndax mag ñi ñoom def nañ seen wàll ba pare, ñun ndaw ñi ñoo ci des. Waaw, boo xoolee nag mag ñi ñoom am na ñoo xam ne dox ak tànk lañ daan def. Bu ñu wootee tool bi, kenn ku nekk day njëkkante ne man tool ba maa fay fajaroo bu soobee Yàlla. Léegi nag pas-pas boobu nag xam naa ne ndaw ñi ñu ngi ci, waaye daal ñu gën ko góorgóorlu, jéem a roy ci mag ñi tamit, incha Allah. Beneen bi tamit mooy ci groupe bi nga xam ne mooy groupe soppe Khalifa Basir. Wax dëgg fa Yàlla, moom tamit mu def ci taxawaay boo xam ne ren spécial la, donte at yi yëpp nag mu ngi ciy def taxawaayam, waaye ren moom daf ci taxaw taxaw boo xam ne jéggi na dayoo, yéeme na lool. Ndax man mu ñàkk solo mi, Yàlla dogal na bi waa bureau bi waxtaanee, dañ ne dañuy jël sama numéro def ko ci ngir taxaw ci wàllu añ. Waaye yaakaar naa niñ ko defee daal yéeme na, yéeme na, yéeme na lool. Waaw, dem nañ ba dajale ci loo xam ne mat na 100 000 ak 2000 ak 4000, muy 512 000 francs, ci loo xam ne dajale bi matul sax 2 semaines. Am ci ñoo xam ne ci biir dajale boobu joxe nañ, dellu joxewaat, dellu joxewaat. Am ci ñoo xam ne joxe nañ sax ba quatre fois pour am 500 000 yi. Loolu it waa adduna bi yëpp, waxuma la sëriñ bi, waaye adduna bi yëpp ak seen mbokki taalib yi ak jullit yi yëpp dañoo rafetlu taxawaay boobu. Di ñaax mbooleem groupe boo xam ne yaa ngi askanale sa bopp ci kër Mawlaay Cheikh El Hadji Omar Ndaw, ñu jéem a jël programme yooyu di ko def, ndax it fi mu ne mag ñi jeexal nañ ko, ñun gune yi ñoo fi des. Dafa am loo xam ne fi mu ne nag ñun ñoo koy mën ci taxawaay, ci wàllu joxe sa doole, joxe sa alal. Te fi mu ne comme point de communication yi am na lu mel ni groupe yeeg site internet yi, yooyu dafa yombal lu bëri, ba tax na suñu boolooyee jéem a nekk benn ci lépp lu mu doon, yaakaar naa ne lépp luñ song dinañ ko mën a daan. Waaye ci kaw nag ñu bennoo, nangoo jiitalante, ndax te toujours tamit buñ ne nañ bennoo te duñu nangoo jiitalante, loolu day indi ay jafe-jafe ci li nga xam ne moom la ñuy bëgg.
Ko defee loolu, maa ngi ci ñaax sama bopp, di ci ñaax képp koo xam ne ndaw nga te day askanale sa bopp ci kër Mawlaay Cheikh Sidi El Hadji Omar Ndaw.
Sénégal na ngeen abonné, bitim réew na ngeen abonné, KBN sikkal abonné. Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam, dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey.